Naka résidence de Félix Victor Hugo, président de la République, ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama day pare bi xaw naa yàgg tuuti de. Mu doon la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF, Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye Wade 2000, 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaaral ba xam kii woote ba ko jot président de la République, ko kala war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla baax a baax.
Mat Diop Bawal.
Mat Diop.
Bawal.
Mat Diop Bawol. Mat Diop, nana la waral sa woote ci biir
Waaw kay, dafa am ay kàddu yu ma bëggoon président jot ci.
Maanaam ban ak ban la?
Waaw, ndaxte wax dëgg Yàlla, fii nu toll mbas mi mbas nanu. Nit ñi jaaxle nañu. Sonn nañu. Rawatina ñun jaaykatu ngooñ yi.
Yéen jaaykatu ngooñ yi?
Waaw.
Ah, ana lan moo lu leen sonal noonu yéen?
Waaw, ndax ñun jaaykatu ngooñ yi fii ci Bawol, ah, am nañu nag ak sooxe dëgg dëgg, wax dëgg Yàlla, ci njaayum ngooñ mi.
Ah, ana lu waral sooxe bi?
Waaw, sooxe ga la ko waral mooy ngooñum ñebbe lan daan am ak ngooñum gerte. Waa léegi ngooñum gerte mi, ngooñum ñebbe mi, daanaka ban ko stoppé ba léegi mi ngi bëgg a toll, dégg maam, lu tolloog 3 at jàpp 4 at.
Ah, mbaa bu tawtee du nëb?
Waaw, léegi nag loolu lañ cay bañ.
Ah waa, léegi loolu lu ci président de la République mën?
Président nag moo ci war a jëli matukaayam.
Comme lan?
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla askan wi ban koy fal, dañ koo fal ngir bu nu amee problème wala soxla mu faj ko.
Ah waaw, boo amee problème ba ci léegi problème ngooñ sax ak ay loolu sax, président lan la mën ci loolu?
Ba ni président moo war a joxe jiw, joxe engrais, saytu ngooñ, saytu gerte, saytu ñebbe, saytu lépp.
Waaw, léegi yéen lu ngeen war a def yéen?
Lan la ñu digoon nun baykat yi?
Non, déet, amul lu ñu digoon yéen, lan ngeen war a def?
Mani lan la ñu waxoon? Président dañu woon bu ma faloo danaa leen xëccal raakool yoo xam day jaar ci àll bi, dootu leen xaar taw muy arrosé tool yi, tool yi di sëq, ngeen am gerte, am ngooñ, am ñebbe, am lépp. Ñu ngi nii gunóoru wang yaa ngi nuy bëgg a rey.
Waaw, déet, dama la sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, àndal ak dal, dama la. Président ba muy wax loolu waxul man ne yow leer na la mbayum gerte wala ñebbe wala dugub, loolu ci taw bi moo ciy gën, waaye ay raakool arrosé bi ki ak yooyu. Loolu ci mba ma ni ci loolu ci mbayum lujum mi la.
Dama ni boo waxee loolu, boo waxee loolu da ngaa naafeq dong.
Koy waxal.
Boo waxee loolu da ngaa naafeq dong.
Yow koy waxal, koy waxal.
président Ban koy jox sunu carte, di ko sànni sunu carte, booba daawu digaaleeg nun lu leer. Waaye naka la falu, kilim yi upp ko, dëkk bi neex, mu commencé di encaisser, mu fàtte nun
Waaw, léegi wuy ma, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, léegi yow xam naa ne man ak yow mënunoo waxtaan, ndax fa ngay waxee ak fa may déggee fa ma lay tontoo bokkunu. Léegi xam nga nu ñuy def?
Wala
Daa am kàddu gu mujj koy wax.
Kàddu gu mujj gi may wax mooy nit ñi bu ñu wootee te askan wi citoyen lanu. Bu nekkee citoyen nag del déglu suñuy kàddu di ko jotal président. Ñi loolu président yi bu taxee nga doo jox nit ñi seen gëdd, ñun nu wax la ko.
Waaw, citoyen.
Ngooñ maa ngi stoppé te duñu ko bàyyi fii muy nëpp taw bi di ko fekk.
Mani Mani président yoonam nekk ci ngooñ mi Ba yow naa ma naan waa léegi votre correspondant na peut-être.
na ci sàkk ba. Waxoo dëgg. Déglu ma, may ma 2 minutes, may ma 2 minutes.
Go.
Ñu jaajëfal bu baax a baax waa Allo Présidence. 9 heures pile jot na, waxtu yëkkati jataay. Ñu amoon mbégte ànd ak yéen. 6h30 du matin la woon ngeen ànd ak waa Info du matin. Dañ leen di bàyyi ci kanam tuuti ak équipe bu yeewu leen ñu wéyal desandi leen ak programme yu Télévision Futurs Médias. Laata yëkkati jataay, ñu jaajëfalaat suñu gan Moussa, moom takkaat na maskam fas yéene wéyal soxla yi. Jaajëf Moussa, ba beneen yoon incha Allah.
Jërëjëf yéen.
Mu ngi noonu Cheikh Tidiane Chérif, rendez-vous demain incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, non, xam nga info du matin dëgg neexul.
Introduction.
Moo introduction la, développement, conclusion, face to face. Je suis le prolongement naturel.
Fii nga koy tàmbalee, après nga wéyal.
Waaw, moo tax man dama leen bëgg daal, dama leen a bëgga man maa ngi
rek ñu ngi doon wax ci mbiram soxna su information bi ñu ci mujj am, sukkandiku ci waa CDP, mooy saisir nañ Google ak Facebook.
Très bien.
Par écrit. Ngir ñu retirer lépp loo xamante ne vidéo la.
Alhamdulilah,
ñu gërëm Adama Sow ci information.
Kon xam nga seen émission bi kon landi na, macha Allah, laaf cat.
Merci beaucoup Aïssatou Chérif Cheikh Tidiane, à demain Aïssatou, ba mercredi incha Allah.
Avec plaisir, avec plaisir.
Mbégte la ñuy am di bokk ak moom suñu Di jàngat di reprendre suñu yaay maman Yaay Kane Diallo nekk ci groupe Futurs Médias bu baax a baax.
Merci la perle noire. ñu ngi bu baax.
Mu ngi noonu mbokk yi, jaajëfal leen yéen tamit ci seen safo, seen kóolute, desandi leen ak programme yi Télévision Futurs Médias. Très bonne journée à vous. Merci de votre fidélité. Au revoir.